Nga doon jigéen, doon yaay. Man I can understand that. Mu mel ni kuy nàmpal mbër.
Léegi génne sama audio teg ko, ban information lañ ci am? C'est quoi ce problème là encore? Cey dëkk bi.
Non, information amu ci sa, mais seen objectif mooy na la nit ñi jéppi, bañ la, mere la, pour ñu mën a def pression justice, ñu mën a dimbale tubaab bi mu tàqale la ak sa doom. Lii rek la. Mais tey su fekkee ne mandat d'arrêt la ñuy wax, neen leeral sénégalais yi lan moo waral mandat d'arrêt bi. Ndax da nga jaay drogue, ndax da nga sàcc, ndax da nga tappale, ndax da nga trian. Mais loolu duñ ci wax. Mandat d'arrêt bi li ko waral, sa jëkkër jawoon mooy ex jëkkër moo la yóbbu yoon ay yoonu yoon France, nga noq ko, nga ñëw Sénégal nga noq ko, làppali ko, toog téye sa bopp. Man plainte yi bari, tubaab bi mënuñoo comprendre ñu mandat d'arrêt. Mais wan naa leen fii anniversaire u xale bi sa biir kër. Man maa moom maa jël, maa jot photo yi.
Waaw, boobu de Ousmane Bongo moo ko tëggoon moom, tëgg bu neex.
Léegi nag moom mu ñëw ku kidnappé sa doom, nga mën a féete anniversaire. Wax naa leen ñoom Ouleye Mané Sénégal 7, ñoom ñëpp nee naa leen neen indi benn preuve 4 ans yi xale bi nekk Sénégal, fu tubaab bi yónnee transfert, nee na jënd slip. Waxuma tàngal.
Waa ñoom duñu maandu rek, kon nañoo maandu de, nañoo maandu de.
Duñu màndu parce que ñoom ñëpp buñ leen boole woon mën nga leen a fay.
Man ne sama téléphone bi démb ba tey, xam nga man saa yoo taalee live damay ñëw seetaan yow ak engagé rek laay seetaan, du ma seetaan kenn.
Dañu
Mais ñoom ci seen bopp nañu bàyyi te maandu. Façon bu ne dégg naa ko barki démb ba tey, information bi dafa am ku ko génne, ma confirmer ko, ndax xam nga man du ma daw. Du ma daw. Te bu benn doomu aadama foog ne régime dafa changé, tekk bi ma tekk ragal moo tax, wala yaafus moo tax, wala tappet moo tax. Askan bi ma jóge tappet amu fa. Loolu benn la. Ñaar, dew ma fenn, maa ngi fii digg Sénégal. Dégg naa ñëpp di ma woo, boo dëgëree fit ñibbisil Sénégal, nañ ko wëri. Dégg naa sax ay nit dañu toog ci plateau naan nañ ko wëri, indi ko, traqué ko. Maa ngi digg Ndakaaru, ku ma soxla na ma woo, ma wuyu ji la. Jarul sax procureur na ma woo, du ma woo, na woo waa gendarmerie ne leen woo leen Gabriel. Man gendarmerie bu ñu ma wooyee sax la ma jàppoon ma ba ko, ndax bëgg a dugg biir gendarmerie, yàkkamti naa ko. Ñoom nag information yi ñuy circuler, ñoom ñoo jàngul, ñoom ñoo déggul tubaab. Cheikh Ahmed Cissé, dañu déggul tubaab, dañu jàngul. Te xam nga nit bu xelam gàttee fa lay yem. Man maa bind, man maa bind ne information bi dëgg la, parce que dañu ma yónnee ne dafa am site bu ko njëkk a bind. Defe naa leader 221 moo njëkk a génne information bi. Man maa bind sama page Facebook ne dëgg la. Xam nga tax ma def ko? Ñëpp woon nañ ma, Gabriel noppil, bul wax changement de régime bi, dinañ xam luy sa problème, ñu profité aussi. Damay wax ma ne leen dëgg la. Bi ma sénégalais xamee ba tey, ci coowu jàmbur rek lañ ma xamee, ci xeexu jàmbur rek lañ ma xamee. Li may dem tribunal yëpp, 6 at may dagg billet di jóge Sénégal di dem France, di xëy fii di dem tribunal Dakar, 6 at, 6 ans ngay dem tribunal, dëkkoo dëkk nga am fa avocat di ko fay. Kenn mësu koo xam, kenn mësu koo dégg. Dañu mës a dégg ma woon nit ne ko jàppale leen ma ci sama combat. Amul. Moo ne maa ngi xeex sama xeex. Li ma wax démb dafa leer. Dama ne nit ñi, si la prison est la récompense de mes combats de femme, de mère, jigéen juy xeex pour doomam laa, yaay juy xeex pour doomam laa. Ñoom lu tax ñu yóbbu ko ci Adji Sarr?
Da nga fa ne ñàkk a dégg français la, mal honnête la rek.
Non, dégguñu tubaab.
Maanaam mën.
Man li ma wax c'est clair. Man ce que j'ai dit c'est très clair. Les gens pensent que ma vie se limite à Adji Sarr. Nañu bàyyi yooyu. Sama vie limité wul si Adji Sarr. Dama am existence avant, am existence après, am ay xeex, ay guerre avant et après. Suñu déggul tubaab ñoom la. Te fu ñu ma woo ci àdduna bi ma wuyu ji. Man duma tappet, duma yaafus te duma daw. Buñ ma ci tëjee sax fierté bu mag lay doon, ndax sama bakkan bi laa ci teg. Donc ñiy wax ci suuf yépp na wuyu seeg na ñibbi ci Sénégal ak dinañ ko def nii ak dinañ ko def ni, dawuma, tiituma te waajuma daw.
Mais xam nga graisse bu bari dafay am, day tax doo mën a réfléchir bu baax, ndax day tànc sa cerveau bi, donc doo mën a réfléchir.
Dëgg la.
Loolu moo tax gis nga grosse grosse vache yi ngay gis ci télé yi yëpp ñuy wax lu leen leer. Graisse bi mooy bari ba duñ seen xel yi du mën a fonctionner.
Xaaral ma ñëw. Surtout boo ko judduwaalewul, di def planning, di naani garab ba gerees gi wër la, day fatt sa xel mi. Loolu moo dal benn jigéen journaliste bu nangu ñuy yàq jigéen bu tudd Ouleye Mané Sénégal 7. Continuer li ngay wax, man maa wax loolu, man la engagé.
Waaw, mais bàyyi jàmm.
Man la engagé loolu moom, man la engagé. Yow continuer li ngay wax.
Mais moom ku ko fekk muy wax si man ak ni mu nekkee sama xarit, man daf may jaaxal. Te boo gisee man li ma leen wax dafa leer. Man maa ci dugal vidéo may daanu ci fas, xamul tax ne leen mën naa daanu waaye damay jógaat. 6 at may xeex ak waa ji ba tey Sénégal mosuñu koo dégg, bii pas moo tax ñu koy dégg. Lu tax ñu dégg ko? Mais ku plainte, c'est normal ñu def la mandat ne la ñëwal, parce que dëkkoo biir France, dëkkoo biir Europe, c'est tout à fait normal, procédure la. Fu ñu ma woo ma wuyu, man duma daw justice. Ñi foogoon ne nag ay mandat d'arrêt état laak dafa am lu mu jote, jotewuma kenn dara. Ki may joteel depuis 6 at, lenn moo tax may joteeg moom, doom ji ma jur, te duma ko bàyyee, sama bakkan laa ci teg.
Dëgg la.
May bàyyi, may bàyyi, joxoo mu lekk, joxoo mu naan, alal ji nga yor, avocat wo avocat yaa ngi koy jox, influence yo influenceur yaa ngi leen di fay pour ñu yàq ma, mais joxoo mu lekk, joxoo mu naan, fajoo. Mais nañ waxante dëgg.
Mais dafa am lu ma la bëgg a laaj. Dama dégg ñu ne, dégg bi nag kayit la, sa avocat ne da nga dem tribunal ni tubaab bi amee alal doon milliardaire, ñu laaj la ñaata nga bëgg mu fay la child right, nga ne yow bëggoo benn dërëm, yow mën ngaa yor sa doom. Loolu dëgg la wala du dëgg?
Cheikh Ahmed, xam nga li xale yi xewal léegi, xale bu jigéen bi lu mu xewal léegi, yàbbi naa duma lekkaat. Man dama yàbbi. Xam nga man lan laa gëm? Góor boo ko bëggee nga ànd ak moom, ngeen ànd, mais man boo ko suuree la jëm ci moom sax dama koo suur. Ma ne ko jéggal naa ko, la ma jur mën naa ko yor. Loolu maa wax ne bugguma dara, loolu moom maa ko wax.
Maanaam Non, leerul ci man, leerul de.
Jéggal.
Maanaam sa non sa
Man maa demandé ne pension alimentaire am, xaalisam bëgguma.
Non, ba tey leerul. Maanaam li ma bëgg a laajte mooy sa ex jëkkëru milliardaire bi nga xam ne jigéen ñu bari ñu ngi xeex pour seen jëkkër yi, seen ex jëkkër di leen jox xaalis. Maanaam yow volontairement yow yaa suur alal jooju noonu, ndax loolu nga
Man maa wax sama avocat mu wax ki ñuy àtte ne ci biir àtte bi nag nañu bind ne soxlaaluma ko dërëm te laajuma ko dërëm. Dañ koo bind, loolu maa ko la wax, soxlaaluma ko dërëm. Moo ma ëppale lu mu yor, lakk jeexalu ko, mais dina xam ne Seydi kan man la ko sekkal. Day dajeek man may gën a jekk, muy dajeek man may gën a siggite, du ma sëgg. Lan la waxoon? Tu reviendras en rampant. Je ne reviendrai pas et je ne ramperai pas, et devant personne, ak koo mënti doon ci àdduna bi, devant personne.
Oh.
Loolu moom lu ma téye la. Dafa am loo xamante ne nit da ngay téye dara bëgg ko defanteeg man. Defantewu ma ak benn sénégalais, defantewu ma ak kenn, sama yoon newu ci kenn. Ki may defanteel maa ko xam. Nañu bàyyi la ñuy wax. Nañuy maandu.
Maanaam Maanaam.